En tout cas daal, incha Allah, seen waxama bi dinañ jéem a def le tout weer wi bu deewee, incha Allah. Joxe date sax dama ko bàyyi woon nag, parce que da ngay joxe date, nga dem ba date bi jub, nga am yeneen liggéey yu tax doo mën a honorer loolu, sa wax tebbeeku, te loolu tam dafa xaw baaxul quoi. Waaw, moo tax daal, incha Allah, yéene nañu bu dem ba weer bi dee ñu commencé reprendre vidéo site internet yi, pour après mën ñu bëgg monétiser site internet, ñu wan leen nan ngay monétiser site internet, parce que monétiser site internet ak monétiser chaîne YouTube bokkul, parce que chaîne YouTube waa Google ñoo ko moom, AdSense waa Google ñoo ko moom. Sooy monétiser chaîne YouTube, pour nga link ko dafay yomb, parce que ñoom seeni mbiru bopp la. Da ngay lancer rek, ñoom ñoo koy connecté. Après li ngay def mooy paramètre, jeex na. Après xaar ay code ñëw, validation identité, bu ñu la ko laajee nga valider ko, après validation adresse, muy courrier yi ngeen di gis. Voilà. Léegi nag bu dee nag site internet, yow sa site bopp la, yaa moom sa site, nga dem bu ko link ak AdSense, moo tax ni ñu koy defee wokkul. Waaw, duñ ko automatiser. Ñoom dafa am yu ñu lay jox, yooyu nga dem placer ko ci sa racine site, comprendre, ba mu bokk ci sa site pour ñoom. Te loolu xam lu mu leen di dimbali mooy da leen di jox accès ci sa site internet, ñu mën koo xool comme ñoom ñoo ko moom. Nga dañ ci mën a am accès, site bi yëpp mën koo xool. Loolu ñu lay jox na, su dee dugaloo ko fi nga ko war a dugal, ñoom suñ bëggee xool site bi duñ ci mën a am accès, parce que moomuñu ko. Waa Google moomuñu sa site, yaa ko moom. Autorisation boobu ñuy soxla nag, soo leen ko joxul 100 %, du ñu mën a am accès. Fii mënuñu am accès, duñu monétiser sa site. Dañ naan la non, dem nañ, mais mënuñu am accès pour vérifier site bi, parce que dañuy xool càmbar site bi yëpp ni ñu ko tëggee ak yi ci war am yëpp, ndax am na ci, ndax defuñu ci affaire yu jaarul yoon yëpp, ñoom dinañ ko mën a xam. Mais il faut nga jox leen autorisation pour ñu mën ko def, comprendre nga? Voilà. Léegi li nga ci war a def nag, bu jaarul yoon du mën nekk. Loolu tam bu ñu la ko joxee nga def ko ci normal, bañ am accès ci site bi tamit, ñu vérifier site bi, gis ni ñoom seen condition yi ñu teg ni moom ngay respecté ñu soog a monétiser sa site internet, am na ci yoo xam ne respecté woo ko, dañ laa la non, demal defaraat te duñ la te rek, maanaam fu la jëm moom duñ la wax lan la, dañ naan la rek defaraatal sa site bi parce que dëppoowul ak conditions yi, mënagoo bokk ci programme monétisation pour l'instant, defaraat ko. Léegi nag ñoom duñ la wane exactement lii nii ngay defaraat. Yow yaay dem xooli règlement yi ak si yow sa site lan moo dëppoowul ak loolu, nga dem régler ko. Bis bu lépp réglé, soo lancé waat, bu ñu vérifié lépp réglé, mu jàll, jeex na, nga monétiser ko. Voilà. Léegi nag soo monétiser, mu dese la nag gañe xaalis. Gañe xaalis bi nag mooy trafic bi, mooy il faut sa site internet nga ciy def loo xam ne intéressé ay nit, ba nit ñëw di ñëw sa site internet di fi ut si li nga fi def. Su dee information la, bu fi nit ñi di fi ut si information, léegi waa AdSense di fi dawal ay publicité, comprendre nga? Ay bannière lañ lay jox nga place ko un peu partout. Am yoo xam ne dañ koy def sax automatique, bu nit ki di défilé muy topp page bi. Am yoo xam ne mun na multiplier wu ci page bi, et cetera, et cetera. Am yoo xam ne day placé wu ci kaw ci header bi, am yoo xam ci footer bi, et cetera, et cetera. Voilà. Léegi nag bu ko defee ñoom annonce yooyu ci sa biir site internet, nit ñi bu ñu duggee site, suñ ci gisee lu leen intéressé, ñu cliquer ci, borom publicité bi su fayee ñu fay la si. Comme YouTube ni muy demee rek. YouTube, nit ñi bu ñu seetaanee publicité, après ñoom ñu fayee ko, ñu fay la, jël seen wàll. Site internet noonu la, nit ñi dañuy site internet, différence mooy du seetaan may cliquer la. Voilà. Bu dee publicité, parce que publicité affiche yi moo ci ëpp, comprendre nga? Moo tax cliquer bi moo ci ëpp lu muy fay. Voilà. Bu ko defee bu ñu cliquer nga mën a gagner. Loolu nag pour nga am ko, il faut nga am site internet boo xam day am trafic, maanaam ay nit dañ ciy dugg lu bëri. Te pour ay nit di dugg sa site lu bëri, il faut ngay joxe information yoo xam ni dafa intéressé maanaam nit ñu baree baree bare. Léegi nag revenu yi, bëriwaay bi selon ak trafic bi, bëriwaay bi ak revenu bëriwaay yi day dépendre si loo xam ni comme ni nga ko doon jàngale ci YouTube solution bi, ci maanaam emplacement wu visiteurs yi, ak tamit ci type de contenu bi ngay def ak sujet bi ngay def mooy déterminer après publicité yi ñuy dawal sa site internet. Publicité yooyu déterminer pourcentage de gain bi nga war a am ci li nga xam ne moom la ñuy facturer. Voilà, loolu la. Lu comme lu simple la quoi. Xëy na bu ñu ko expliquer ni mën na jaxasoo ca bu dee mosoo def affaire site internet, mais comme ni YouTube yombee rek la yombee. Voilà, règlement yi ngay respecté, defal sa site internet, nga mun ko monétiser tranquillement. Su dee am nga chaîne YouTube, mun nga créer après site internet, boole leen di monétiser. Soo amul tam chaîne YouTube, bu la neexee mun nga defar site internet. Am na ñoo xam tey dañuy gagner peut-être ay 1000 euros par weer, 10 000 euros, 100 000, et cetera, 1 million de dollars par weer ci ay site internet. Ak lan? Ak monétisation AdSense. Voilà. Par exemple tey site bu mel ni par exemple tey ay WikiHow, site yu mel noonu mën nañ gagner ay 1 million de dollars par weer, comprendre? Ak yeneen site yoo xam ni yu mag a mag si àdduna bi, yoo xam ni maanaam dañuy am trafic boo xam ne bu am solo la, Ay millions de personnes ñoo fay dugg par weer. Bu dee Sénégal, exemple Seneweb bii ngay gis rek, xaalis bëri la ñuy gagné seen site internet bi muy seneweb.com. Dañ ko monétiser ak AdSense, comprendre? Dañ ci gagné xaalis bëri li nga mooy par weer te depuis des années. Voilà, loolu mooy li nga moom moo ci am. Mun nga nekk journaliste, nga defar sa propre journal en ligne muy site internet. Su fekkee dox na, nit ñi ñu ngi koy suivre dëgg-dëgg, mën nga ci am sa propre salaire, mu nekk yow sa bopp ngay liggéey. Journaliste yu bëri fii am nañ ay site, am na site yoo xam doo xam ñi ko moom, te ay journaliste lañ fay nekk fii Sénégal. Loolu mooy ci côté presse bi, mais terewul mën nga def ci ay sujets yoo xam ni ci yeneen domaine la jëm, nga am ci site internet, mën ko monétiser. Waaw, bu ñu Yàlla mayee wér daal ak tal, yéene nañ ci Wax Ma bi muy chaîne Wax Ma, ñu ñëw continuer si liggéey boobu, incha Allah rabbi. Voilà, waaye nag ci kaw ñu am temps bi, parce que loolu tamit temps moo xaw a jafe tuuti quoi. Voilà, kon ñu ngi leen remercier. Xaw na gudd, mais pour comme vidéo courrier AdSense ñu profité waale joxaale quelques explications. Des fois du ci yàq dara. Yéen bu ñu amee lu ñu bëgg a cabaxal, damay duñ ko def ci vidéo yi ñuy jàngale, mais vidéo courrier AdSense bi laa koy def, cabaxal ci tuuti quoi. Voilà, du ci yàq dara. Kon maa ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah. Jërëjëf.